Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bii, yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe sunu njort. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, muy imam Sëriñ Cheikh Amadou Seck, ak mboolem ay imma yi. Di nuyu bu baax ci ziara chef de village Sëriñ Alassane Ñaan Seck ak mboolem chef de quartier yi. Waaye nuyoo chef de quartier yooyu, ñu teg ko ci loxo chef de quartier Tafsir Mam Mor Gueye, muy bàyyi Khalifa Sarr mi nga xam ni fii ñuy àddoo ngeen di teewlu muy Thiénaba TV, locaux yi fii ci quartier am, ci këram la nekk. Noonu la ñuy jëlee nuyoo bi, yégal ko ci autorité administrative yi, lu mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Amadou Sy, monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Di nuyu mboolem responsable politique yi ne ci dëkk bi, ku mel ni président Abdou Gningue, sëñ Khalifa Ndiaye Thiénaba Horizon. Di nuyu bu baax ci ziara sëriñ Moussa Ndongo mi nga xam moom moo fi nekkal waa PASTEF, ak mboolem ñi nga xam ñi ngi yëngatu ci dëkk bi. Xam naa tey ñu toog ak sunu xarit di sunu genn wàll, sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye. Mu am nag benn xew-xew boo xam ne nii fu masaana Korité rek ba mu am ay fan, nit ñi di commencé laaj waaw ngan googu di faral di am ca buntu kër Oustaz Alioune Guèye, ak gan di ñëw, di gan goo xamante ne bi kenn dootu ko présenté ci réew mi, macha Allah, ndax it ci fasaaxam, ci wax dëgg Yàlla, ak yaatalam, ci boole ñëpp ci boppam, daanaka ñëpp boole ko aussi ci seen bopp. Gan googu sax, balañ ci avancé, incha Allah, dañuy rek bañ a jiitu paaka ci mbaram, jox sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, macha Allah, mu wax ñu ngan googu muy waaj ak gan gam cee waaj, seen diggante ñoom ñaar fan la doore, ngan gi lan mooy taarixu ngan gi, ndax ngan gi moom Thiénaba rek la mas a amee wala déet, ak it ñëw gi muy ñëw Thiénaba kañ lay doon ak ban heure lay doon, incha Allah. Bu ko defee loolu, dañuy bàyyi rek sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye mu indi ñu ci ay yaatal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk yi teewlu Thiénaba TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp tey ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp, di leen ko balu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal nañu Yàlla boole baal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, noo ngi ci jiital sunu baay Abdourahim Seck, yal na Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel ak dundam. Noo ngi nii bu baax sëriñ Alxasan Ñaan Seck Ibrahim, di chef de village dëkk bi, di nuyu tamit imam ratib sëriñ Cheikh Amadou Seck ak ñiñ bokkal liggéey bi yëpp. Di ñëw rek ci li imam Mamoud di junju ci ngan googi nga xamante ni sunu wayjur, sunu wëllëre baay al ustaaz Alioune Sall daana ma ko faral di defal ay at yu bari. Imam Mamor, ngan gi ni nga ko junje, Oustaz Alioune Sall, Yàlla dafa dogal sama wëllëre baay la woon bu yàgg. Boobee sama baay mi ngi daan dem lu bari Louga ci ay activités yoo xam ne daana fa am ci wàllu jàng ak jàngale ak ci wàllu liggéeyu daawa bi. Tombé woon ak exact tamit Oustaz Alioune Sall nekkoon fa daan jàngale ci école boobee ñu daan tuddee Alxanafiya, wala ñuy tuddee Alxanafiya te gën a siiwee ci école Sëñ Abbas Sall. Yàlla dogal ay jotaay daan leen dajale yu jàng ak jàngale, ñu xamee woon fa, xaritoo fa. Ba bi Oustaz tuxusee Dakar ci liggéey, activités yi am foofa ñu fay daje, waaye yi daan am fii tamit ci Thiénaba ci teewaayu sama baay, Oustaz daan ci ñëw lu bari.
Waaye lu jiitu Oustaz daan tàmbalee ñëw ci activité Thiénaba yeeg yooyu, bi muy doog a tox si Dakar di waxtaan ci rajo Sud FM. Aljuma ma julli ci jumaay Thiénaba ba ñëw, di déglu rajo, jàpp Sud FM, dégg koy tafsir Alquranul Karim, suuratu Al A'la. Tafsirin wa fi prix min ma yéem ma lool, ba ma génnee di ko saabal sama baay. Ci yaa déglu naa ko doon tafsir kat, waaye li mu tafsir neex na ma lool, macha Allah. Mun ma nu mu tudd? Oustaz Alioune Sall, ko xam ne buy jeexal dina waxu turam. Man ko Alioune Sall la wax, mun ma kooku sama xarit la. Daal ni ma weekend bii di ñëw war nañoo daje fële ca Thiès, sa kër Baay Sidi Lo, ci ab jotaay bu fa am. Man ko damaa bëgg nga yóbbaale ma, ma gis ko. Mun ma waaw. Moo tax may faral di wax ni sama baay tey ci sama loxo présenté ma Oustaz Alioune Sall ca jotaay boobu yi. Yàlla dogal it ak kóllëre sofu, sosu wala sofu foofii ci kóllëre rek bàyyi ba ni ma demee Dakar daan ko nemmeeku ji, bokkoon ci samay mbir Ndakaaru, masala yi nga xam ne daan na ma faral di lënt wala question yi nga xam ne daan na ñëw ci sama bopp ci wàllu diine ak àdduna, nu ko diine di gisee, dama ko daan faral di bind. Bu ma toogee 2 weer, 3, jéem a xool kenn ci borom xam koo mën a seeti, posé ko ay question, mu tontu ma, ma dem jëfee ci la ma man. Moom nag daa bokkoon ci ñi ma daan seet lu bare bari jamono yi nga xam ne daaraam jàng foofu ci Géejawaay. Bu ma ñëwaan kër Baay Abdourahim àgg, kër Baay Abdul Karim Géey àgg fa, loola di dundal kóllëre gi ba Yàlla dogal ñu faral daan ànd ci rajo Sud FM ay jamono. Mu doon ma formé ci wàllu communication, tudde woon ma sama stagiaire bi jamono jooju. Ba Yàlla dogal ci période boobu mu dénk ma njàngum Alquranul Karim ca daaraam, daara ji tudd Ali Imran, boobu mi ngi Golf ci jàkkaarloo géej gi. Yàlla defal ma tawfiq, alhamdulillahi bi fadlihi wa karami. Dong yi njëkk a mokkale Alquran ci daara Ali Imran, ci sama loxo lañ mokkale Alquranul Karim. Loolu nag jur ci jamono jooji ma nekk ci daaraam, saa bu ñu waree waan ba pare mu fekk si ma fa ma nekk, nemmeeku si ma, seet si ma, defal ma ngan. Boobu mi ngi ma fekk Caaroy Azur. At mu nekk mu ko daan def ba ni ma ñibbisee Thiénaba. Yàlla dogal bi may doog a ñibbisee, door a ñibbisee geeg door a gaañu waajur weeg responsable yi ñu fekkoon, tax mu mel ni xawoon naa taxawali tuuti rek ngir ñu doon xaar a gën a toog, alhamdulillah. Waaye après lañ ko reprendre, saa bu ñu waree ba noppi mu ñëw Thiénaba seet si ñu, seet si njaboot gi, waaye dajeeg waa Thiénaba it, fàttalante ak ñoom ci seen wàllu diine. Loolu nag, Imam Mamour moo ñëwati kon, ndax période bi lañ ko daan faral di def. Ñu jàpp ko dimanche incha Allahu bii di ñëw, tombeek 30 fan ci weeru mai, le 30 mai incha Allahu rabbi. Oustaz Alioune Sall dina gën a seeti Thiénaba, waaye dal kër njabootu Oustaz Alioune Guèye. Bu ñëwee dinañ ko daan defee, ginnaaw bi nga xamee ni waxtaan nañ ci kilifay dëkk bi, di sunu Baay Abdourahim ak Serigne Alxasan Ñaan Seck mi nga xam ne moom la Baay Abdourahim dénk dëkk bi ci chef de village gi, waaye ak sëñ Alpha bi mi nga xamante ni moo yilif kër gi nga xam ne fa lay dal ci wàllu quartier yi. Ginnaaw loolu, ñu ni nañ ko wax suñuy mbokki dëkkandoo yi Thiénaba ak li ko wër yépp, ñu xam ni incha Allahu rabbi bu dimanche Oustaz Alioune Sall dina gane siwaat dëkk bi, dal kër njaboot Oustaz Alioune Guèye. Bu ñëwee ba wàcc nag, ba nuyoog waa kër ga, daañu ànd ak moom nañ ko daan defee, dem ci kilifa dëkk bi, xalif général suñu Baay Abdourahim Seck, mu nuyoonteeg moom, saafonteeg moom. Bu loolu jàllee it, incha Allah daañu ko ànd ak Thiénaba TV. Xam naa du nekk jotaay bu ñuy ubbi ñëpp mën koo teewee, waaye daañu ko ànd ak waa Thiénaba TV. Bu loolu jàllee ba mu dellu si ci kër gi, noppalu bañ def yëfi njaween ba noppi, la ñuy dogoon nag amal jotaay boo xam dañ koy ubbi imam, boo xam dañ ko bëgg a bokk ak waa Thiénaba ak li ko wër yëpp. Ba tax na kon Thiénaba ak li ko wër yëpp noo ngi leen yëgal ni dimanche incha Allahu le 30 mai, bu ñu tolloo ci 16 heures pile incha Allahu, ci buntu kër njabootu Oustaz Alioune Guèye, Oustaz Alioune Sall dana fa génn saafonteeg waa Thiénaba, waxtaan ak ñoom ci tombub diine bu tudd al uxuwatu fil islam, maanaam la fraternité, maanaam ak mbokkoo ci lislaam. Damaa sob lool di jéem lu ma ak mbokkoo ci lislaam. Incha Allahu dina ko waxtaanee ak waa Thiénaba, fàttalante ko ak ñoom. Buñ ca noppee, imam Mamor, ginnaaw boo leen ko ubbilee, dina ànd ak jarbaatam laay wax wala àndandoom, daanaka am Haarunaam ci Moussa, di Oustaz Mbacke Sylla. Incha Allahu du ñàkk bu ñu demee yaay jiite jotaay ba, jiitalee war a jiitu. Bu Oustaz waree jël, imam Oustaz Mbacke Sylla lay taayal ko, bu waxtaanee pare mu tëjal ko, ñu delluwaat la kàddu go ña fa teew ci kilifa ak i dëkkandoo ak am di jàmb, lu fa war a jib ci kàddu rek incha Allah ñu doxal ko. Kon daal imam Mamor, Yitte ji mooy Oustaz Alioune Sall daraan seet si njabootu Oustaz Alioune Guèye saa bu ñu waree ba pare. Incha Allahu dimanche le 30 mai lañ ko jàpp. Bu ñu ñëwee ba jiital yi war a jiitu, bu ñu àggee ci 16 heures incha Allahu daañu génn ci buntu kër gi, bokk ak waa Thiénaba boobu jotaay boo xam ne dañ ci waxtaane diine. Bu ko defee mën naa am ni ma ko waxee, kër njabootu Oustaz Alioune Guèye lay dal, waaye Thiénaba la seet. Bu ko defee ganug Baay Abdourahim la, ganug waa Thiénaba gépp la. Ba tax na incha Allahu jotaay bi bëgg nañ ko bokk ak ñëpp, bëgg nañ ko bokk ak ñëpp ci waajal gi, bëgg nañ ko bokk ak ñëpp bu ñu àggee ca bis ba, ca lañ ca war a def ci ay bâche ak chaise ak yooyu. Bëgg nañ ko bokk ak ñëpp it ci bokk jariñoondoo ci sërice bi ñu indil, waaye it yóbbal bi nga xamante ni mën naa am moom lañ koy jox ci ay kàddu yu teraanga ak yu rafet yu ñu koy delloo kilifa yi fa teew, ñu bokk ak ñëpp incha Allah. Imam Mamor, xam naa di sant bu baax, di gërëm waa kër ga, waaye mbokk yi nga xam ne dañuy faral di ànd di liggéey ci wàllu gu mel nii, ci wàllu lislaam ak diine. Ñoom ñëpp biñ ko yëgee it yëg nañ ni Thiénaba lañ gane si, waaye ki ñuy dal këram it koo xam ne la ñoo bokk yëpp, moo tax bokkaat nañu ak yëpp, muy mbokki Thiénaba te tënku ci Jamiyatul Birri wal Ihsaan ak yeneen mbokk yi nga xamante ni ñu kii. Dinaa ci cité tamit groupe WhatsApp bu tudd Bëgg lu Baax, groupe Bëgg lu Baax Imam Mamor. Ay doomi Thiénaba ci nekk yoo xam ne ab génération la, sama génération, ñi ma maaseel ak ñi ñu magee tuuti ak ñi nga xam ne ñun ñoo leen mag tuuti ñoo ci nekk. Di fa dund seenu Thiénaba, di fa fàttaleen seen diine. Léeg-léeg ñu kaf kafi nu mu tudd maas gu daje. Biñ ko yëgee ñoom it dañ ni Thiénaba lay seet si naam, waaye ñun waa Bëgg lu Baax ñoo ciy wuutu waa Thiénaba yëpp ci waajal ko, ba tax ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, tey xam ne tamit ñoom ñun ñoo bokk liggéey bi. Yan Yàlla fay leen teful ko te ak ñu àgg ci ak jàmm. Yàlla may ñu ci ndam ci teeru gan gi, may ñu ci ndam ci teral gan gi, may ñu ci ndam it ci weccoo moom ay kàddu yu teraanga, incha Allahu rabbi. Imam Mamba.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye. Vraiment dañ lay féliciter ndax am na lool fierté ci yow. Dëgg la, sa kóllëre rek waajur la, waaye la ko boole woon ak sa waajur, bu fekkoon nekkul woon ci yow, kon seen kóllëre yéen ñaar du mën a continuer. Ndax loolu moom vraiment lu nit di xool di gis la, di làmb di daj. Dëgg la, mook sa waajur jàng ak jàngalante moom moo leen boole woon. Waaye bu fekkoon tey yow da ngaa ñëw ni man kat doomu Oustaz Alioune Guèye la, waaye nag la newoon ca Oustaz newul ci yow, kon yaakaar naa du ngeen seq ay émission fële ca Sud FM di ay émission diine. Waaye du dem ba ci biir émission diine mu xam ni ah, man kat sama stagiaire bii nekk de sëriñ daara la, mu wóolu la, bàyyi laa ki ndongam ba résultat ba nga fa def. Xam naa sax loo ci xamul, maanaam man jote naa ko feneen ci taxawaay yu rafet, ndax it man ak rakkam di Lobat Sall ñoo nekk noonu fële ca Dangote Industrie, ñoom ñaar ñoo bokk baay. Ñu may wax say taxawaay ca kër ga ak ni la waa kër ga bëggee woon ak résultat ba nga fa def. Loolu moom vraiment ñu ngi koy seedal ñëpp. Yal na Yàlla fay la ngeen gi fay. Mbokk yi, du ñu gën a yaatal, xam nga rek lu ñu wax bi pa loo xam ne nii tàgguma ci sëriñ daara, ndax it xam naa ni moom du doxee noonu, ku bañ a sonal doomu aadama la. Waaye ku déglu natiru ngan gi xam ne ngan gi kat moom moomu ko, parce que ngan gi du rek ay nganu nii, mais Oustaz Alioune Sall dafa war a ñëw ñu berndeel ko, maanaam dañ ko war a berndeel ba mu yëg ni Thiénaba dañ maa berndeel. Loola nag ku ñuy dégg rek xam nga léegi moom joxekaayu xaalis yi yomb na, ñoom Orange Money ngi fi, ñoom Wave a ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi, macha Allah. Ki xool ba gis ni ah, man kat sëriñ daara gënumaa bëgg tuyaaba ca mën a jaar ci 77 573 88 67, 77 573 88 67, ngir bégale ko Oustaz Alioune Sall, ngir sàkku ci ngërëmu sa borom. Comme li may faral di wax, tëdd muy dox. Waaw, tëdd muy dox, xam naa boobu nag création Mamor Mbengue la, ndax lu mu yàgg-yàgg ñun ñëpp bàmmeel lañ jëm. Waaw, Yàlla na yeex nag, lu mu yàgg-yàgg bàmmeel lañ jëm. Ca Yàlla am na loo koy lebal ci diine rek, ëllëg da ngay tëdd ci bàmmeel bi muy dox. Kon daal ñu ngi ci woo mbokk yépp, macha Allah. Waaye aussi den woo ci beneen mooy mbokk yi wuy si, kenn ku nekk na ni man de dëgg la dinaa jàppale Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye ci ngan gi, waaye gasoil bi nga xam ni moo war a déplacer Oustaz Alioune Sall ñëw déplacer ko dem, bu ñëwee man dinaa yëlbu ñu dajale lépp rek jox ko ko. Moom sàkkuwu ko, kii ñëw sàkkuwu ko, mais man en tant que ku leen jege, en tant que kuy yëngatu ci organisation, muy daw ci sama deret, xam moo ma gën a neex ci poste diine yi may jox wàllu organisation, mooy li ma ci gën a neex, man maa ci dugal boobu. Kon daal mbokk yi, dimanche jii di ñëw tombé ak le 30 kii, le 30 mai 2021, fee ca buntu kër Oustaz Alioune Guèye, Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye moo fa war a dalal Oustaz Alioune Sall, mu war a ànd ak soppeem ba Oustaz Mbacke Sylla. Kon yow mi ma doon wax naan ma damaa soxla numéro Oustaz Alioune Sall, yow mi doon wax naan da ngaa soxla numéro Oustaz Mbacke Sylla, boo ñëwee nag bii pa ay jëmm yooyu jàkkaarloo lay doon. Kon yéen ñëpp ñi ngi leen ci woo, li ko daggee ci xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, teewaayam ci bis ba doon day ñëw sax ni ñu tëf delluwaat, lu ñu neex lay doon. Waaye tamit imam ratib, chef de village, autorité administrative yi ñi ngi leen ci woo, monsieur le sous-préfet ak adjoint, monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne ñi ngi la ci woo, président Abdou Gningue ñi ngi la ci woo, waaye tamit sëñ Khalifa Ndiaye Thiénaba Horizon ñi ngi la ci woo. Di ci woo Moussa Ndongo mi nga xam mooy nekk coordonnateur Pastef fii ci dëkk bi, di ci woo mboolem association yi ak mboolem góor, jigéen, mag ak ndaw. Thiénaba TV di leen jox dig daje incha Allah dimanche ji di ñëw le 30 fële ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Ñu war a ànd ak Oustaz Alioune Sall, mu ànd ak Oustaz Mbacke Sylla, Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye di leen dalal fee ci buntu kër ga, fas yéene ko seq ak ñëpp. Waaye nag Serigne Daara bu la waxee 16h, ki ñëw 16h10 moom day fekk conférence bi am 10 minutes. Ca Oustaz Alioune Sall yaakaar naa nuyoom bu njëkk ëpp naa tardé. Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.